أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi, ñi nga am mbégte di ànd ak yéen ci seen jotaayu dàkkinu koor. Ñu fas yéene ñëw ak yéen nag ci jàngat. Li ñuy jàngat nag mooy weeru koor ak ni muy tàggate jullit bi ci ay jikko. Mbokk yi, kenn ku ne xam na ne weeru koor école de formation la bu nga xam ne dañuy tàggat ci ñetti mbir. Benn bi mooy dañuy tàggat ba ñu mën a am yërmande. Bu ñaareel bi mu tàggat ñu ba ñuy mën a set ci bàkkaar ak di jéggale itam. Bu ñetteel bi dañuy tàggat ba ñu mën a daw safara wala mucc ci safara wala sax gore ci safara. Tey nag mbokk yi, jàngat bi ñu ngi ko fas yéene jëmale ci yërmande. Mbokk yi, kenn ku ne xam na ne Yàlla subhaanahu wa taala moo tudd arrahman, tudd itam arrahim. Loolu ci ay turam la bokk. Ñaari baat yépp nag yërmande lay tekki, waaye su dee arrahman mooy yërmande ji muy gouverner àdduna, arrahim mooy yërmande ji muy gouverner àllaaxira. Bu la neexee sax nga ne mooy yërmande ji muy àttee àllaaxira. Nga xam ne raxmaan moom, raxmaan yërmande la joo xam ne dafa matal ki koy jaamook ki koy moyak, doomu aadamaak jinneek mala ak sax jamaadaat yi, objet yi, ñépp seddu ci yërmandey àdduna ji. Waaye rahim nag moom lam waxoon, wa kaana bil muminina rahima, maanaa yërmande ji nga xam ne moom la Yàlla di doxale àllaaxiraam, ñi ko gëm rek la koy jagleel. Mu mel na nag ginnaaw yërmande moom la Yàlla di gouverner àdduna, kon doomu aadama miy dund ci kaw àdduna, ci kaw suuf, war naa fexe bay jëflanteek moroomi doomu aadamaam ci yërmande. Loola moom lañuy jànge ci raxmaan ji, ngir mu mën a seddu ci ñaari wàll yépp, ngir mu mën a seddu ci yërmande Yàlla jim jagleel waa àdduna te ñépp gis ci seen wàll, seddu itam ci yërmande Yàlla ji muy séddale àlaaxira te jagleel ko rekk ñi nekkoon ci yoon wi mu bëgg. Yàlla subhaanahu wa taala nag ku xarañ la, ndaxte yërmande ji mënoon naa nekk ci fukki fan yi ci digg bi wala mu nekk ci fukki fan yu mujj yi, waaye le fait que rek ñu jël yërmande teg ko ci fukki fan yu njëkk yi, loola day wane ne Yàlla ku cohérent la ci ay démarche am, islam ku cohérent la ci organisation wam. Ndax fukki fan yu njëkk yi ci la nit ki di gën a yëgee mettitu koor, mettitu koor bi juddoo ci xiif ak marak yu mel noonu. Bu ko defee nag mettit woowu nag ci fukki fan yu njëkk yi ci lay gën a mën a jàngate coono yi nga xam ne moom la ñi seen loxo jotul seen ginnaaw di jànkoonteel, Ndax àdduna ñaara fi nekk, ñuy dund ci aisance ak ñiy dund ci souffrance, muy ñu seen loxo jot seen ginnaaw ak ñu seen loxo jotul seen ginnaaw. Su ko defee nag, ñi seen loxo jot seen ginnaaw, buñ jànkontee xiif ak marak coono yooyu, dana leen may ñu jàng ci yërmande joo xam ne danañu comp ca lañu am, ñu dimbale ci ki nga xam ne loxoom jotul ginnaawam. Loola lu jara bàyyi xel la. Yàlla subhaanahu wa taala itam yërmande ju baree bari la am, waaye soo xoolee tuuti la ci wàcce ci kaw suuf jagleel ko doomu aadama ñi ciy jëflante. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane: inna lillahi taala mi'ata rahmatin anzala minha rahmatan waxidatan bayna aljinni wal insi wal bahaimi wal hawaam, fa biha yatacaatafuun wa biha yataraxamuun wa biha tactifu alwaxshu ala waladiha, wa axara allahu 99 rahmatan yarxamu biha cibaadahu yowma alqiyaama. Yàlla am na 100 yërmande ci waxin. 100 yërmande yooyu nag, benn rek la ci wàcce ci kaw suuf, jagleel ko mbindeef yi ñu ci yéwénal seen jëflante. Nga xam ne su jinne yërëmee moroomu jinneem, ci benn boobu la sukkandiku ba yërëm moroomu jinneem. Su doomu aadama yërëmee moroomu doomu aadamaam, ma nga ko mane ca benn cëru yërmande boobu. Su mala yërëmee moroomu malaam, muy mala bi nga xam ne ci kër lay dund, ñu koy wax animal domestique, su yërëmee moroomu malaam, ci benn yërmande boobu rekk ci la ko jële. Waaye su njaay àll yërëmee moroomu njaay àllam, ñu koy wax animal sauvage, ca lam seddu ca benn yërmande boobu moo ko ko may. Nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala denc na 99 yërmande, muy 99% ci yërmande, di ko xaare yowmal qiyaam, nga xam ne ci lay yërëme ay jaamam, dugal ci ñam cay dugal ca aljanna ya. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Boo defee nag, yërmande Yàlla moom day jaay, te liñ koy jënde mooy yërëmante suñu biir. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daane wax ne: irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama. Irhamu man fil ard yarhamkum man fi sama. Nee na dee leen yërëm ñi nekk ci kaw suuf, su ko defee këleen tiim ca kaw nekk ca asamaan muy Yàlla dina leen yërëm. Loola yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko. Kon yërmande Yàlla li ñu koy may mooy yërëmante suñu biir. Waxaat na ne itam: innama yarxamullahu min ibadihi ruhama. Ñi yërëmante ci jaam ñi, ñooñu rek la Yàlla yërëm. Mbokk yi, yërmande itam mooy ciment bi nga xam ne mooy fondement bi nga xam ne mooy socle bi nga xam ne ci lañuy tabaxee relation yépp yépp yépp, relation yépp. Moo xam relation bi basé wu ci fraternité religieuse, wala relation bi basé wu ci lien familial, wala sax les rapports sociaux. Relation yépp ñu ngi koy tabaxee ci yërmande. Yërmande mooy fondement, mooy fondation kii dëggal. Yërmande mooy fondement wu relation yépp. Waaw, ndax moo leen di dëgëral. Ndax soo jëlee mbokkoo ci wàllu diine, Yàlla nee woon na baad audu billahi min alshaytaani arrajim: Muhammadun Rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum. Kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ay soxaabaam, li doon dëgëral seeni relation mooy dañ daan yërëmante seen biir. Loola itam day law ba àgg ci mbooleem jullit ñi rek. Kon jullit ñi suñu bëggee am des liens solides, des relations fortes, dañuy yërëmante seen biir. Waaye su dee ci wàllu mbokk itam, yërmande koy dëgëral. Yàlla subhaanahu wa taala ci benn xadiis qudsi nee na: ana arrahmanu wa hadihi arrahim shaqaqtu laha isman min ismi, faman wasalaha wasaltu wa man qataaha batattu. Yàlla subhaanahu wa taala nee na ci sama Rahmaan, muy yërmande ji may gouverner àdduna. Xam nga yërmande ji muy gouverner àdduna, li koy symboliser di ko jëmmal mooy Rahmaan. Nee na Rahmaan jooju ci laa tibbe turu wi ñuy wax rahim, ma tudde ko mbokk. Kon mbokk, baat biñ ko tudde ci arab day jóge ci baat bi nga xam ne mooy tekki yërmande Yàlla ji muy doxale àddunaam. Kon loola itam day wane ne ak mbokk daal yërmande koy dundal. Yàlla teg cee ne képp ku jokk mbokk, ma jokk la ci samay xéewal, képp ku dagguk mbokk, képp ku doguk mbokk, ma dog la ci samay xéewal. Kon loola lañ ko soxla woon mooy yërmande mooy dëgëral ak mbokk. Waaye itam les rapports sociaux, muy suñu diggante yi, suñuy relation ci pénc mi, ci société bi, yërmande da koy dëgëral. Moo xam relation amicale la, moo xam relation bi itam ci voisinage la aju, wala daal laneen lu mu aju. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man laa yarxamu nnaas laa yarxamuhullah. Képp ku dul yërëm nit ñi, Yàlla du ko yërëm. Kon bu ñuy wax koor tudd ci yërmande, dëgg-dëgg loolu lu xel mën a nangu la, ndax dafa bokk ci avantages sociaux, muy njariñ yi nga xam ne moom la koor am ci pénc mi. Te koor, kenn ku ne xam na ne mooy abstinence. Léeg-léeg ñu ne koor mois d'abstinence la, mois de pénitence la, mois de rédemption la. Abstinence muy nga téye sa bopp, bañ a lekk, bañ a naan, bañ a sëy. Waaye itam ginnaaw téye googu ngay téye sa bopp nag ci bañ a lekk, bañ a naan, dana la indil benn sentiment de sympathie, dana lay indil yëg-yëgu yërmande. Nga xam ne su dee ku amoon nga, musoo ñàkk dépense, musoo ñàkk añ, musoo ñàkk reer, musoo ñàkk ndékki, su koor amutoon mën naa am doo xam ki ñàkk li muy jànkoonteel, doo xam ki ñàkk li muy jànkoonteel. Moo tax nag ñu dugal la ci koor, ngay yëg mettitu xiif ak mettitu mar, rawatina nag ci 10 fan yu njëkk yi nga xam ne yaa ngi miinoon rythme bi nga daan dunde ci bi koor ñëwagul. Sooy doog a dugg ci koor, nekk ci gan nag, ci ngay gën a yëge mettitu xiif ak mar ak yooyu. Moo tax nag ci 10 fan yu njëkk yooyu nga xam ne ci ngay gën a yëge mettitu xiif ak mar, ñu ne la def ci formation ci yërmande. Lépp loo am rek ngay bàyyi xel ki ko amut, lépp loo man ngay bàyyi xel ki ko mënut, nga di ko ca jàppale. Su boobaa ñi am bu ñu dimbalee ñu ñàkk rek, cofeel dina am, maanaam affinité, cofeel dana am ci diggante ñi am ak ñi ñàkk.
Ndax ñi am ak ñi ñàkk bokkuñu statut social. Léeg-léeg mën naa am ñi am jàpp ne ñi ñàkk dañoo yaafuus, ñi ñàkk itam mën naa am ñu jàpp ne ñi am dañoo rëy wala dañoo yëg seen bopp. Su ko defee nag ñi am suñuy jëlee ci seen alal ñu dimbale ñi ñàkk rek, su boobaa barrage boobu day dañ, réserve boobu nga xam ne ku ne da ko doon am ci sa moroom day dañ. Société bi mën a gën a dund ci jàmm, mën a gën a dund ci cohésion. Loola itam day tax ñu am stabilité sociale, muy dund gu dal. Moo tax koor lu am solo la ci jàngale yërmande, ci tàppe xol yi. Ñu ngi ñaanal ñépp jàmm, di ko sàkku ci ñépp. Xam naa ne thème bu yaatu la, dinañ ci ñëwaat ci yeneeni aspect incha allahu rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.